Asalaamaaleykum sunu mbokku internet ak téléspectateurs yi ñuy seetaan, ñu ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal, di leen dalalaat bu baax ci seen chaîne bi di 221 People. Tey nag, comme niñ ko tàmm defee, ñu dalalaat beneen ndaanaan, gan gu mag koo xamante ne kenn dootu ko présenté, xàmmee ngeen ko bu baax, mu di Serigne Fallou Kéemaan. Serigne Fallou, bala maa def dara, dama lay bàyyi nga nuyoo ak mbokku téléspectateurs yu 221 People.
Auzu billahi samii alalimi min alsheytaani irrajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala asrafi alxalq sayidina wa maulana Muhammadin al amin. Maa ngi nuyu mbokki jullit yëpp, mbokki taalibe yëpp, ñoo xam ñu nekk ci biir réew mi wala ci biti réew. Fas yéene yëkkati ay kàddu jëmale ko ci ñu ñaqaree waxtaanal, muy Sénégalais yi nga xamante ni ñoom laa bokkal réew mi. Ñu ci bari xaw a naqarib dégg-dégg, waaye fas yéene def li ñu war rek ba nga xam ne boo ëllëgee mu wàcc ñu, incha allahu taala. Di leen nuyu yéen it, di masawu coono yi ak déplacement yi, di leen ci sant, di leen ci gërëm.
Ñu ngi lay fay bu baax, Serigne Fallou. Léegi nag damaa bëggoon ñu tàmbale waxtaan bi. Waxtaan bi nag, buñ koy tàmbale, dañ koy commencé ca commencement ba, ndax ku wax sëriñ wax ay ñaan, di nga ne seet. Seet, defe naa ni moom mooy buntu bi nga xamante ne yéen ñëpp ci ngeen di faral di jaar. Boo ma doon wax tey jii ci seet, lan nga may wax?
Seet de mooy lépp. Xam nga, lépp loo gis rek dafa am lu ko yilif. Dañ ne feebar, ñu naan nangam mooy nday jàngoro yi, ñu ne alquran, ñu ni fatiha mooy nday saar yi nga xamante ne mu ngi ci alquran. Noonu it la seet nekkee nday mboolem lu nekk ci ñaan. Ndax nit ngir nga mën a jaar ci moom, faaw nga xam mooy kan, xool ay mbiram, gëstu ko, dugg ci biir bu baax a baax, man caa xam yoon wi nga cay jaar. Boo bëggoon a gis sëñ Fallou Kéemaan, faaw nga laajte fu mu nekk, ñu tegtal la ko, nga gëstu ay numéro am ko, doog koo mën a woo ngir mën koo fekk fa mu nekk. Kon lépp loo gis ci àdduna rek munta ñàkk seet. Seet mooy buntu mbir yooyu noonu nga xamante ne moo jëm ci wàllu ñaan. Comme ni ma koy waxee waxtu bu nekk ni consultation mënee ñàkk, mënta ñàkkee ci wàllum hôpital, noonu la seet mënta ñàkkee ci wàllu sëriñ. Waaye nag Yàlla defal nañu ci tawfeex joo xamante ni képp koo xamante ne defal nañ la ko, lépp lu ñu war a jëflanteeg yow, suñ borom dina ci def sutura. Ndax buñ xoolee sax, buñ mënta jëflanteeg yow, dañ naan la mënuñoo jëflanteeg yow. Loolu Yàlla defal nañu ko, tabaarakallaahu. Man nag moom duma di moo tax ma koy jiital lu bari, ndax duma bëgg di jëflanteeg nit ba pare mu di ci am kersa. Ndax boo xoolee li tax may bëgg sax, bu fekkee ne du leen gàllankoor ci seen benn ci seen liggéey, bu leen soobee mën ngeen di bàyyi noonu commentaire yi ngir nit ñi di ci sotti seeni xalaat. Ndax man benn bu fekkee li may wax, ñi may jëflanteel xam nañ ne ragaluma ko, ndax mboolem ku ma jëflanteel rek yaa ngi gis njariñ ca la ma lay jëflanteeg yow, te ñu ngi jëflante jëflante bu weesu loolu. Bu weesoo loolu it, ñi nga xamante ni si ne ñu ngi jëflante ak man mooy ñoo xamante ne dañ ci wax ay waxi reewande ak yu mel noonu. Am nañ ñoo xamante ne nag, wax dëgg Yàlla, man moom dumaawee ku ne xam na ma ko, xamee na ma ci ak foo mën a nekk ci àdduna, làqatul ci internet, làqatul ci loo mën a doon. Waaye commentaire boo xamante ne neexuma te ma gis ne war naa caa jëflanteeg yow, teg la ci yoon, danaa ko def ak koo mën a doon ci àdduna ak foo mën a làqatu. Ndax buñ demee ba nga xamante ni fii ak amuñu turu ndeyu nit ki wala turu baayam, mënuñoo jëflanteeg moom rek, ñaan gi des na. Te ñaan nag moom làquwul fi foofu. Bu fekkee daal moom wàññiwu leen dara, yàqul dara ci seen liggéey, bu leen soobee ngeen bàyyi commentaire yi noonu. Ndax Yàlla xam na ne de ñi ñuy jëflanteel ñu ngi sant bu baax. Ku ma wax lu mu ma war a wax nag, damay jëflanteeg yow bu laajee ci saahir wala ci baatin. Man noonu laay dundee, incha allah. Kon li may def kon xam naa ko, tey teg naa ko ci fu wóor a wóor, incha allah. Loolu daal moo jëm ci wàllu seet. Seet daal, tabarakallah, noonu.
Léegi yow, ci wàllum seet googu noonu, yan façon seet ngay faral di jëfandikoo?
Seet li ma ciy jëfandikoo ëpp na 13. Bu ci nekk rek day laaj mbiri nit, ndax nit mën nga koo xool ci lii doog gis, nga xool ko ca lee doog gis. Ndax alxuraan dafay wax ne ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minin, maanaam li nga xamante ne mooy saafaraal nit ki day fekk mu gëm ko. Yow mi waa ñaan ci wàllu alquran, nga ni da ngay ñaanal koo xamante ni du jullit ba pare gëmul alquran, nga bëgg ko cee ñaanal mu jàpp ko, munta nekk. Ndax lil mu'minina la wax, ñi nga xamante ni ñoo ko gëm ñooñu lay jariñ. Kon donc mbiri ñaan da nga cee war a gëstu. Bu la Yàlla dimbalee may la ci lenn ba pare, da ngay demaat nag nga gëstu loo xamante ni ngir anka lay nekk. Képp koo xamante ne war ngaa jëflanteeg moom ci xam-xam bii, nga jëflanteeg moom ci xam-xam bi. Koo war a jëflanteel ci xam-xam bee, nga xam ne ca nga war a jëflanteeg moom. Te ku ma xam ca wàllu jawal ga nga xamante ne fa lañ may gën di bàyyi xel, ñëpp xam nañ ne xam-xam moom ñaar yëpp suñ borom defal na ma ci tawfeex, ndax damay jëm ci bii jëm ci bee, te lu ma ci bëgg a jëflanteeg nit jëflante ko moom. Kon seet it noonu laa ci demee, damay seet ci nuraan yi, di seet ci sulmaan yi. Lu dul alquran nag sulmaan yi la. Sulmaan yi càgganewul ne mooy xam-xam bu bon, waaye lu dul alquran rek moom la. Sunguf yi moom la, reen yi moom la, leneen ak leneen moom la. Waaye lépp loo xamante ni si ne jëm na ci wàllu ñaan ak seet, te nga xam ne jàpp naa ne bu ma ci xoolee mbiri nit ki danaa ko gis, danaa ko ca gëstu, fas yéene koo saafaraal, incha allahu taala.
Léegi boo seetalee nit ki ba gis ko, maanaam ñun tey jii nii li ci ëpp ci ñun dañuy am ay problème yoo xamante ne ay jafe-jafe yoo xam ne dañuy bëgg ko saafara.
Bokk na ci jafe-jafe yooyu noonu li nit ñi di gën di jàmbat jamono jii nii, bokk na ci wàllum ubbeeku. Nit ñi koo ci gis bëgg na li ñuy wax am wërsëg ak yi ci mel yi demee noonu. Léegi yow wàllu boobu noonu yaa ngi ciy yëngu bu baax.
Bu baax a baax a baax a baax, ndax xam nga yooyu tamit daanaka boo xoolee faaw day bokk ci yi nga xamante ne mënta ñàkk. Ndax nit saa su ne boo bëree ñu daan la mbaa nga daan, waaye boo bëreewul defoo dara it ñu bëre daanu sa kaw. Kon léegi li nga mën a def mooy fexe ba nga xamante ne da ngay ñàkk sa bopp ba pare fexe lijjanti sa bopp, fexe bokk. Sëñ Fallou sama turandoo dafay wax ne nit ki war naa fexe ba am lu koy musal ak lu koy musal, maanaam loo xam ne dana ko may am-am ba pare di ko musal ba nga xamante ni kenn du mën a yàq am-am jooju. Ndax neewaa na nit ñëw ci man ne sëñ Fallou damay liggéey mu ngi dox, waaye dama bëgg mu gën a dox. Daanaka ñiy ñëw ñëpp dañ naan la dafa xaw a am ay gàllankoor rek, dama bëgg nga saafara ko. Léegi nag loolu li koy waral mooy jamono ba muy dox lañu waroon a jug teel koo araftu, mooy waral ñuy sonn lool ci jamono yooyu, ndax duñ ko araftu bala mu leen a gàllankoor. Bu fekkoon ne nag araftu nañ ko laataa muy ñëw, wolof wax na ko faju moo gën fagaru, fagaroo gën faju bokk. Kon donc noonu rek la demee, mbir yëpp bala nga ci sonn di ci jaaxle da ngay fexe nga jiital ko, muy ci wàllu néegub sëy, muy ci liggéey, muy ci warwaay, lu mu mën a doon rek bala ngeen ci dugg de leen ko saytu, jiital ci ay ñaan bu ngeen ci bëggee gis njariñ. Noonu daal la demee incha allah.
Kon maanaam faw
Wàllu ubbeekaay moom tabaarakallaahu Yàlla defal nañ ci sutura soo xamante ne am na benn jaaro boo xamante ni yii saa ma junj ko. Li tax nanguwuma koo leeral ci internet, damay bañ ndaw ñi yaafus ba nga xamante ne dañ koy jël di ko utiliser nu mu leen neexee. Waaye képp koo xamante ni jëflante nag man, jokkoo ak man te war a am jaaro boobu, incha allahu rabbi dana ko am te du ci am benn jafe-jafe. Waaye koo xamante du ma ko jox n'importe qui, te loolu ñëpp xam nañ ma ci sax, bari na ñuy ñëw di ko dagaan ci man, te bu doon xaalis rek laa ci wut kon jaay naa leen ko bu yàgg. Waaye dafa nekk loo xamante ni bugguma kenn lor nit jëmale ci man. Moo tax bala ma ko jox nit danaa ko xool ci wàllu zaahir, xool ko ci wàllu baatin, doog koo yëkkati jox ko ko.
Jaaro boobu moom lan mooy secret bi ak lan moo ko tax a jóg?
Secret bi buñ ko waxee kon boobaa dootuñu amati jàmm, ndax danañu sonal ñëpp.
Waaye mën nañoo xam lan moo ko tax a jóg.
Li ko tax a jóg moom bokk na ci bayre, wërsëg, kaaraange.
Bayre, wërsëg, kaaraange.
Waaye lim ci yor yemu cee kenn, loolu mooy li nga xamante ni moo ci gën a fës, maanaam li nga xam ne mën nañ koo wax nii ci internet. Waaye li nekk ci biir mat na 10,000 yoon loolu ma tudd ñett yooyu. Li ci nekk ci njariñ kenn mun laa wax ne la fii la tàmbalee wala fii la yam, ba ci man mii nga xam ne maa koy liggéey, ndax njariñ yu bare.
Léegi ci kaaraange googu nga wax léegi sax fa laa bëgg ñu dugg léegi. Kaaraange googu noonu ci jaaro bi kese la yam wala?
Jaaro bi déggoo li ma la wax, danaa ci liggéey ba liggéey ci secret yoo xamante ni benn jaaro bi ngay takk te di nga gis nit ñi di nuyu nit ñi di yóbbu seen cër. Musuma ko leeral ci internet waaye dinaa ko leeral. Nit ñi di nuyu nit ñi di yóbbu seeni cër ak yu mel noonu. Liggéeyaale naa ci kaaraange goo xam ne képp koo xam ne day nuyu nit di yóbbu cëram, bu la nuyoo fekk la ak jaaro bi, boo ne koo jàpp bu loxo ay yëfam dana dem te doog ko mën a delloo. Yooyu yu ci baree bari dafa am lum làmbool yu bare yoo xamante ni du mbir yi jarul muy jëm kaw daal.
Ah, sëñ Fallou fi mu toll nii waxoo fi dara, leeraloo fi dara
jëm kaw moom daal nañ ko def na jëm suuf, bu ko defee ñii ci bëgg a jariñu jariñu ci incha allah.
Man de dinaa la booleeg mère Binta Faye te nga fay ko droit d'auteur.
Moom de na jëm suuf.
Kooku moom yaa ko moom.
Ndeysaan.
Léegi wàllum kaaraange googu comme li ma doon laajte rek, gannaaw ba maanaam du yemul ci jaaro yi kese, ndax dafa am da ngay faral di liggéey ci ay ndombo yu ak ay càngat ak yooyu.
Waaw, yooyu moom day sonal nit. Man ñaareel lu ci ëpp ci yi may jëflanteel ay takk ak nangam. Téere gis nga boo koy takk am na ci yoo xamante ni soxlawul nga di ko tekki, ngay sangook ngay def lu ne, waaye am na nooy mujj daf lay lor yow mi ko takk. Te mbooleem loo xamante ni dañ koy bind ci téere rek mënees na koo def ci sangu wala ñu def ko ci leneen loo xamante ni du bokk ak téere. Mbooleem xam-xam boo ma indil ne ma téere bii lii lay faj, am naa xam-xam boo xamante ni dama koy def te loola lay faj te du soxla ñuy takk téere. Waaye am na it kaaraange yoo xamante ni ak ubbeekaay yoo xamante ni soxlawul ngay jox nit ki jaaro, parce que am na càngat goo xamante ni nit ñi ñu ngi koy tàmbalee miin. Maa ngi koy liggéey ci wàllu naat, léegi nit ñi miin ko, te bu demee ba nga xam ne tàmbali damaa solal liñ ma koy def loo bari, dinaa joxe secret bi. Parce que man nekkuma koo xamante ni si ne dama koy jafeel. Mboolem lu may jëflanteeg nit ñi dama koy def te Yàlla tax. Bu ma demee ba nga xam ne ñii ñëw ci man nag tàmbali naa ëpp doole ba nga xam ne dootuma ko man, dama leen koy baaxee nag ñoom ñëpp ñu yam ci, nga xam ne maa ngi ñoom a ci yam, la ma cay def lañ cay def, la ñoo cay dindi lañ ci def. Parce que loolu yéen a ngi koy bëgg ràññee ci man. Am na secret yu ma fiy def muy jëm ci wàllu ay mocc ak nangam, te bu ma demee ba sonn ci damaa joxe secret bi ñëpp yam ci. Man noonu laay doxee. Waaye daal bu soobee Yàlla càngat googu képp koo xamante ne laal na ko moom, bis bi nga ko laal rek mboolem loo ca defoon sax da nga koy réccu lan moo taxoon defoo ci woon lu ko ëpp ak lu tax nga yeex koo am. Ci wàllu ubbeekaay goo am doole ak wërsëg tabaarakallah.
Jërëjëf sëñ Fallou, leeral yi am na solo lool. Léegi ma bëggoon nag ñu dugg ci wàllum faj.
Ku wax faj nag bokk na ci faj yi jàngoro yi moom am na jàngoro joo xamante ne ñi ngi koy jàmbat jamono ji ci réew mi bari na lool. Te mu jëm lool ci côté góor ñi. Su ma ko waxee nag mu di wàllum ngóora. Ngóora ñi koy jàmbat ci réew mi bari na lool. Ndax sëñ Fallou am na ci ay solution?
Bu baax a baax a baax, ñoo ma ciy bëgg a ràññee sax fi mu ne, ndax tabaarakallaahu ñi ma ciy jëflanteel ñëpp daanaka yi ma leen di jox yenn yi samay numéro dina ci nekk. Moo tax ñu ngi sant Yàlla. Bari na yoo ñoo xamante ne ñu ngi ciy jëflanteeg ñoom, te ñi ci jëflanteel ñoo ñuy booleeg ñoom. Te mbir boo ko yor bëgg mu dox soxlawul publicité bu bare, ndax publicité bu bare moom du ko jar. Bu fekkee ne li ngay def ñi ngi koy defal ñu ngi ciy gis njariñ rek, ala kulli xaal bu yàggee rek loolooy gën a doon publicité bi. Te sant nañ Yàlla bu baax, ndax nit ñi ñuy jëflanteel bu ngeen gisee li tax du ñuy faral di génn ci kii yu bare, daanaka loolu moo ko waral. Ndax saa su nekk li nekk ci suñ bopp sax daf ñuy ëpp doole. Kon tabaarakallaahu, waaye daal ngóora moom képp koo xamante ni jëflante naa ci ak yow, dinaa ci joxe ñaari sunguf yu bokkul, dinaa ci joxe pomaat, dinaa ci joxe ndox, bu ci nekk ak la nga xamante ne mooy nit ki tawatam jëm ci indi. Waaye képp koo xamante ni jëflante na ma ak moom ci wàllum ngóora, balaa mat 7 fan day gis résultat bu wér a wér a wér ca la ma ko jox.
7 fan.
Bala koo mat, waxuma 7 fan dama ne bala koo mat.
Diir boobu gàtt na de.
Waaye bala koo mat dana ci gis résultat boo xamante ni musu koo gis ci ku mës a jëflanteel. Loolu wér na.
Te yaa ngi ciy am ay résultat.
Ah, loolu kay du jeex.
Ah, damay leerlu rek.
Loolu kay du jeex. Xam nga moom li ma leen wax yomb na, nee naa leen moom saa su ne rek tabaarakallaahu waaw.
Bu weesoo wàllum ngóora, est-ce que am na yeneen jàngoro yoo xamante ne nii yaa ngi koy faj?
Bare na, ndax xam nga ngir lim ko sax dina ma jafe.
Yu ci mel ni yan ak
Waaye boo xoolee bopp buy metti, nee naa léegi moom yamatuma sax ci ñi nga xamante ni da leen di dal nii rek, waaye ñi nga xam ne ay mbokki sëriñ lañ sax di ñaan ba tey jii dañuy ñëw yii saa bu ngeen mën ngeen a dox sax ba tase feek ñoom, ngir ñoom tawatu bopp buy metti dal leen dal goo xam ne faaw dañuy ñëw ci man ngir ma mën koo saafara. Loolu nag ijaaba gu ma ci suñu borom defal la, ndax jéem na maa joxe secret bi lu ne, waaye dañ naan ma dañ koy def te duñ ci gis njariñ. Waaye man mi képp koo xamante ne defal naa la ko, moccal la téye sa loxo sa bopp sama ñaari loxo yii, bala ma cee teggi sama loxo nga ne ma sedd na. Loolu Yàlla defal na ma ci tawfeex jooju. Te li ci gën a yem mooy dama koy def te Yàlla tax, laajuma ca benn dërëm. Loolu Yàlla moo ma ko may, tawfeexalee ma ko, man tamit ma di ko mayewaat mbokki jullit yi, tawfeexalaat lan ko te Yàlla rek tax. Bi nga xamante ne moo topp tamit ndoxu siti, Yàlla dogal na ñu ngi ciy dimbale ñu bare, ndax yaakaar naa bari na fu may dem ci réew yi, bu may dem dama naan leen képp koo xamante ne dal na leen na ñëw ma fajal ko ko te Yàlla tax. Benn ticket laa leen di jënd loo ñu jënd ko, bu ñu ko jëndee la ca des yëpp traitement yeeg yëpp ma defal leen ko te Yàlla tax. Loolu nag ku ko dégg xëy na mën ngaa jàpp ne ticket bi mën naa seer, waaye lu yomba yomb la tabaarakallaahu. Li nga xamante ne moo ci sësaat it dañuy wax hémorroïde. 4 fan laa koy génne ci nit ki, moo xam mu nëbbu wala mu génn.
Hémorroïde.
4 fan laa koy génne ci nit ki ba mu set wicc.
Ñaar yëpp.
Ñaar yëpp. Bu ko jàmbatatee lu mu fi joxe woon nu mu mën a toll na ñëw ñu joxaat ko. 4 fan.
Yaa garanti loolu?
Det loolu kay amul lu ma ciy sikk sàkk mbaa ma naan c'est que c'est-à-dire 4 fan. Te takk yi ma koy jox 4 takk képp lay nekk. Du loo xamante ne da koy accélérer di naan di kii mu koy sonal, déedéet. 4 takk képp laa koy jox, 4 yoon la koy jëfandikoo, bu deñul ci moom lu mu fi joxoon ñu delloo ko. Loolu la ci Yàlla dogal.
Baax na. Kon yooyu daal nga ñu mën a wax ci yi nga xamante ni moo bokk ci jàngoro yi nga xamante ne yaa ngi koy faj.
Waaw, mënees na cee tënk yooyu, waaye xam nga yii saa nit nit rek la. Te waxtu wu nekk xel day fattu.
Waaw.
Te it bu fekkee da ngay jëflante mbir mu bare, nit ki nga xamante ne am na jàngoroom, bu wootee ne sëñ Fallou lii mooy sama yitte rek, boo ca mënee taxaw di nga ko ca taxaw. Boo ko ci mënta taxaw tamit nga xam ne loolu la Yàlla dogal, mu xool keneen, ñu ñaan suñu borom sotti ci ndox mu sedd. Wàllum këyit it la ma ca waxoon ba léegi génn ma ci. Mooy képp koo xamante ni jëflante naa ma moom, bis ba mu koy am laa koy wax te du ko romb mukk mu am ko.
Wàllum këyit.
Wàllum këyit. Bis ba ma koy wax ne ko moom la koy am, du ko romb mukk mu am ko.
Léegi yow bés boobu ci lan nga koy tënk, ci kaw lan nga koy teg?
Dinaa ko teg ci kaw seet, teg ko ci kaw xam-xam bu wér. Ñaar yëpp dina ko laaj. Ndax nit mënumaa ñëw rek jàkkaarloog moom rek daan ne la bismillah aywa demal di nga nangam. Dëgg la, wax dëgg Yàlla ku xam fi ñu bokk xam ne loolu sax buñ ko defee du doon luy garaaw. Waaye mbir mu nekk rek lu metti metti rek teg ko ci yoon wa nga xam ne moom la baaxoo jaar. Ba nga xamante ni nit ñi buñ ci gisee dina xaj ci seen bopp.
Léegi ñi nga xamante ne demaguñ te bëgg a dem nag?
Ñi nga xam ne demaguñ te bëgg a dem, li ma ci yóbbu ci ay nit bare na. Man même boo xam, même bu dul ñaanal la rek nga dem, yëkkati naa alal ba taay yóbbu ci ay nit ñu tukki, te buñ ma déggee dinañ xam li may wax dëgg la. Donte bari leewu ma ko, alal moom aw ma ko, waaye lu ma ci am bokk naa ko nit ñi.
Te ñi may déglu xam nañ bu baax a baax li may wax. Donc loolu daal bokk na ci li nga xamante ne mën naa ko ci leeral aslaf.
Jërëjëf, defe naa ni loolu moom leer na nañ. Léegi bu ñu jógee ci bunt boobu noonu, dañuy ñëw ci wàllum actualité. Actualité, bëgg naa nga wax ma li nga xamante ne nii gis nga ko ci dëkk bi ak li nga xamante ne fës na. Sànq yaa ngi doon wax ci mbir yi nga xamante ne nii jot nga koo gis ci ay commentaire mu jëm ci wàllum internet beeg yi ñu mel. Lan nga nu mën a wax ci loolu?
Waa barki démb dama dugg ci internet bi di xool, ma dajeeg benn sëriñ muy xalab ki ñuy wax Adamo tam nekk ci Europe.
Waaw.
Moom nag li nga xamante ne moom laa ci wax mooy muy Adamo moomu. Sëriñ si nañ ci teey.
Ndax la?
Ndax li tax dañ cee war a teey mooy ñaanug waajur. Képp koo xamante ne boo doon ab taxawaalukat, di màndikat, di tuxkat, di loo mën a def ci àdduna, boo ko amee mu jariñ la. Te bari na ci sëriñ si ñoo xam ne ñu ngi tëkku Adamo te naan yàlla na dee, yàlla na nangam, naan dañuy yor seen kurus di dem ay géej yi di def ay naka su dul noonu. Loolu ñuy def lépp buñ deful attention ci seen kaw la jëm si. Ànduma ak moom, ànduma ak Adamo benn yoon, ndax li muy def dama ko contre. Ndax wulli sutura jàmbur daray àdduna jaru ko. Dëgg la, ñoom ña ko def ñoo njëkk a wulli seeni sutura, waaye it moom it mu ngi koy gën a tasaarewaat ba ñu bari di ci loru. Ndax bari am na ci ñoo xamante ni moo yàq seen avenir, yàq seeni liggéey, yàq lu baree baree bare ci ñoom. Te bu ma waxee loolu, sénégalais yi dinañ xam ne wér na. Am na ñoom yàq seen avenir, yàq seenub liggéey, te ñu doon ay ndaw yoo xamante ne alal ju bare lañ waroon a jariñoo ca la nga xamante ne moom lañ daan liggéey, te moom moo ko yàq. Kon ànduma ak moom benn yoon. Bi nga xamante ne moo ci topp nag mooy sëriñ si ci seen bopp nañ ci def attention. Bari na ñoo xamante ni ñu ngi naan dañuy dugg ci moom di jéem a wax ci moom ay naka su dul noonu. Ñoom ci seen bopp seeni waajur musuñ leen a sant, musuñ leen a gërëm, te lañ nekk seeni waajur ànduñ ca. Kon nañ teey ci moom bu baax a baax. Gis nga nit bala ngaa dugg ci nit ak ku mën a doon war nga caa teey. Boo gisee kenn kuy xalab-xalab bi gis nit noonu rek daw song ko rek, xamal ne kii amul xam-xam, parce que nit deesul duggee ci moom noonu.
Wante yow fi mu toll nii ku def li nga xamante ne moom nga fi lim yëpp, wàññi sutura jàmbur yooyu noonu, yàq avenir u ñooñu, kooku ndax ñaanu waajur mën na ci moom dara?
Ñaanu waajur koo mën a doon mën na ci yow dara.
Ak avenir u jàmbur yi mu
ak koo mën a doon rek. Parce que ñaanu waajur surtout ndey dafa fort ci doom. Te man déglu naa ndeyam ji ko jur ñaanal ko ak yokkute, ñaanal ko ak muslu. Moo tax moom fi mu ne bu fekkoon ne jéemuta takk jéemuta naan sax ngir yegg ci moom dana jafe. Ndax ñaanu waajur sëñ mooy lépp, ci ñaan laay yëngu. Waaye képp koo xamante ne dama lay ñaanal, li ma lay gën a dénk mooy fonkal say waajur, toppal say ñaan waajur. Boo xoolee li tax ma toog ci, li tax ma ñemee toog ci wàllum télé wala lu mu mën a doon, ne amul benn sëriñ boo xamante ne mën naa jug ngir lor ma, suñ borom di ko ca jay amut. Ndax li tax ma wax ko mooy am na luñ toogee te toogaale nañoo ak suñuy ñaani waajur, te duñ ñu géjante ak suñuy waajur. Léegi rek lañ jokkoo téléphone, soxna moom it ñëpp xam nañ ne aw ma ku dul moom, tiitaroowu ma ku dul moom. Moo tax ku ma gis sa waajur fonk la rek damay tey ci yow. Parce que li waral ñu bare, parce que Joal xam ku ne xam na ne dëkk bu garaaw la. Dëkk bu garaaw la ci wàllum ñaan, ci wàllum yàq. Gis nga Joal yàq fa nit nii, moo guux fa ñetti guuxi ndox sax moo gën a yomb, moo gën a jafe yàq fa nit. Yàq fa nit du dara. Te ba ma juddoo ba nii, donte at yi bëreegul, waaye kenn mënagul ci man tus. Te fii ak yoon wi may jaar wàccu ma ko, kenn du ko ci man ba àdduna tukki. Lu ne nag ñu ngi koy jéem ci man. Loolu nag damay jàpp ne toog nañ ci dara, waaye it ñaanug waajur gunge nañu ci.
Waaye ci kaw loolu léegi ñaanu kuñ tooñ moom fu muy féete?
Ñaanu kuñ tooñ Ñaanu kuñ tooñ, xam nga fi mu ne dafa am yoo xamante ni mbiri diine la, am yoo xamante ni lu wér la, loo xamante ni moom la ñuy teg nii ngir wax ko.
ci diine, waaw.
Diine ak aada bokkuñu. Ñaanu waajur ak ñaanu kuñ tooñ. Kuñ tooñ mën nga ma, xanaa xamoo ne nit mën ngaa njëkk a tooñ sa bopp ba pare ñu door laa tooñ. Pourtant moom ci boppam li muy def day gën a jàllale, gën a tasaare. Waaye moom ci boppam fekku leen ñu toog mu di leen filmer.
Mais moom moo ko tasaare.
Ñoom ci seen bopp ñoo ko njëkk a tasaare.
Waaw.
Ndax ñoom ñoo ko def. Lan lañ ca doon def? Bi ci topp it mooy li ma leen di digal daal mooy ñoom ña def ak ñañ defut taxuñ may wax. Waaye ñi nga xam ne ñu ngi woote woone ak sëriñ lañ, te man mii ñuy samay mbokk, ndax man ci liñ nekk ci laa nekk, ñoom laa naan génn leen fi ngeen dugg du foofu.
Jërëjëf.
Génn leen fi ngeen dugg du foofu, te ngeen wuti ñaani waajur te ñëwaat toog.
Jërëjëf sëñ Fallou Kéemaan, defe naa ni leeral yi am na solo trop. Xanaa ñu yemale fii waxtaan bi rek, bàyyi la nga tàggoog mbokku téléspectateurs yi ba beneen yoon incha allah.
Sant ñëpp, gërëm ñëpp, sant leen yéen seen ak cant bopp.
Di ñaan suñ borom mu def ci réew mi jàmm, di ñaan suñ borom mu def ci réew mi sutura, di ñaan ci suñ borom bu baax a baax mu gën a may ndaw ñi loo xamante ni dinañ ci jàpp ba mën cee suturaal seen bopp, suturaal ci seeni waajur. Barkeb sëñ Fallou, parce que waajur moom mooy lépp. Yàlla nañu Yàlla dénk suñuy waajur yi bu baax a baax. Ñi nga xam ne seeni waajur jiitu nañ, Yàlla def ak yërmande ci ñoom. Ñi nga xam ne seeni waajur a ngi fi, suñu borom dogal ñu yàgg fi lool te ànd ak wér, barkeb Sëriñ Fallou. Tabarakallah.